Asalaamaaleykum mbokku internetu Iba Kane TV, asalaamaaleykum soppe Iba Kane TV. Maa ñëwaat ak yéen ginnaaw bu ñu ndogoo ba pare, dugal ci biir yi dara. Sant Yàlla nag, parce que woor moom yaakaar naa jaamu Yàlla la. Donc nga woor ba ngoon si, xam nga, jël sa tàndarma, naan sa café, ngoon si nga jël nga reer reer bu baax, da nga war a sant Yàlla. Donc ñu ngi sant Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg di fekkee, Yàlla nañu yàgg di woor. Waaw, donc gannaaw mu nuyoo ñëpp nag, tey dama bëgg ñëw ñu waxtaanee si mbër bi nga xam ne moom mooy doomu Falaye Balde bi, mbër mi nga xam ne tey moom mooy rakk Jules Balde bi, mbër mi nga xam ne tey moom la ñuy woowee doomu Pikine, mbër mi nga xam ne tey moom la ñuy wax caw si xiir. Donc mbër moomu tey laa bëgg tey ñu waxtaaneel. Kooku moom mooy kan? Kooku moom mooy Ama Baldé. Yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Ama Baldé rek, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Ama Baldé di liggéey, di liggéey, di liggéey tey ba war a bëre ak ki nga xam ne moo yor couronne roi des arènes, muy Modou Lo. Donc mbër moomu tey laa bëgg waxtaaneel. Mbër moomu mbër la moo xam ne li mu am ni jomm ko, li mu ñëw nii di war a bëre Modou Lo, couronne roi des arènes, te bi kenn xamagul kañ la. Mun naa ne du loo xam ne daf ko yalwaan, du loo xam ne daf ko saraxu, daf ko liggéey, daf ko ñafe ba àgg fa. Moo tax mu mérité war a bëre ak Modou Lo. Donc du loo xam ne dañ ko xalal yoon bi. Ku xam carrière Ama Baldé xam ne kenn xàllalu ko yoon bi. Ama Baldé dafa ñafe life am, comme on dit, dafa ñafe carrière am, parce que carrière la boo xam ne carrière bu yombul. Yo carrière Ama Baldé yombul, ak lu ñu mënti wax, carrière Ama Baldé yombul, parce que carrière boo xam ne si mbapat nga ko commencé, wane fa li nga fay wane, am fu mbooloo bu la fa topp ba ngay dugg arène, dugg arène, wane tamit ne yow jàmbaar nga, doomu mbër nga, si goxu mbër nga juddoo, si këru mbër nga juddoo, sa baay di mbër. Donc kooku tey bu demee bay bëreek ki nga xam ne mooy moom Modou Lo, da nga war a pare sur tous les plans, sur tous les plans, parce que Ama Baldé mbër la moo xam ne si carrière am 2009 la commencé bëre, le 2009 la commencé bëre, le 9 novembre 2008, ngeen baal ma, le 9 novembre 2008 la commencé bëre li nga xam ne mooy arène, mu bëre ak Oussou Ndiaye. C'était le 9 novembre 2008. Donc 2008 ba 2022, je pense que c'est 14 ans de carrière. Si 14 ans de carrière yooyu, bëri na si 15 combats. 15 combats la bëre, am si 13 victoires, am 2 défaites. Mun naa wax nag 15 combats si 14 ans de carrière néew na. Loolu vraiment néew na pour un lutteur comme Ama Baldé. Mais li ko waral dinaa si ñëw, parce que si 14 ans de carrière yi, boo xool, Ama Baldé toog na 10 ans daanuwul, parce que défaite, dernière défaite Ama Baldé mu ngi ko jël en 2012 contre Gouye Gui. Da nga xam ne c'était le 27 mars 2012, Gouye Gui daan ko, mu nekk sa deuxième défaite. Donc de 2012 à 2022, 10 ans Ama Baldé daanuwu ko. 2010 ba 2022, Ama Baldé def na 10 ans yoo xam ne daanuwul. Mais si 10 ans yi, lu tax daanuwul tamit, combat am bëriwul. Ay combat Ama Baldé commencé na néew, parce que Ama Baldé booy xool depuis 2018 muy daan ki nga xam ne moom mooy Papa Sow, ba léegi takkaatul ngemb. Muy daan Ama Baldé Papa Sow en 2018, ba léegi Ama Baldé takkaatul ngembam. Waaw, Papa Sow la daan Léopold Senghor, mu ñëw fa wane fa bëre, wane fa jom, wane fa fulla, si la andee slogan boobu, caw sa xiir. Donc yëppi caw boobu ba léegi Ama Baldé bëri waatul. Donc nga toog 4 ans bëri woo, ngay ñëw di bëgg bëri ak ki nga xam ne moom mooy Modou Lo, dina xaw a doy waar, parce que damay ragal manque de compétition am foofu. Donc Modou Lo, Ama Baldé, il a intérêt gën a actif, gën a jox boppam ay entraînement, parce que ku toog 4 ans bëri woo tamit yi, mën naa ne loolu bari na trop. Te est-ce que combat mag Ama Baldé bii dina am si 2022 bi? Loolu Yàlla rek a xam, parce que il faut ñu xaar ndax ki nga xam ne moom mooy Modou Lo tane na waaw wala déet, parce que Modou Lo bu tanee si la ñuy mën a xam combat bi kañ lañ koy tëgg ak fan lay amee ak nan lay amee. Donc Ama Baldé, lu may wax rek, donc nee naa il a 13 victoires, 2 défaites, def 14 ans de carrière, parce que nee naa 2008 la commencé, ba pare def 10 ans sans défaite de 2012 à 2022. Ba pare ñu loo am na leen loo xam ne tamit nañu xam ne Ama Baldé ay mbër kaamil la daal. Ama Baldé, premier fait d'arme bu mu njëkk def mooy daan Malick Niang. Daan Malick Niang, infligé ko sa première défaite. Loolu yombul woon. Loolu ku wax ne yomboon na, dalay wax lu la neex. Kon loolu moom mënul woon yomb. Daan Malick Niang le 1er juin 2014, loolu yombul woon. Loolu la Ama Baldé réussir, parce que Malick Niang jamono jooju amul ku ñeme woon jël avance am. Malick Niang ba léegi nii sax Malick Niang bëreetul, mais kenn ñemewul jël avance am. Surtout nag jamono yooyu Malick Niang nekk ci digg ndëndam, kenn ñemewul jël avance am. Ama Baldé ndax leen jox leen ma avance bi. Mu nekkoon combat bu bari woon coow, combat bu bari woon riir, mais biñ ko bëree stade Demba Diop, ñëpp gis nañ li mu Ama Baldé mëne. Ñi waxoon Ama Baldé mënuñu xeex, mënul xeex, gis nañu ndax mën na xeex wala mënul xeex. Ñi ngi waxoon ne Ama Baldé mënul dékku combat bu yàgg, xaw jour boobu xam nañ ne Ama Baldé mën na dékku combat bu yàgg, parce que combat ak Malick Niang lu ne am na fa. Mu ñu ne mënul dékku mbër moo xam ne bagarreur la, parce que Malick Niang loxo yi amul lu mu safeewul, long na, large na, am na doole, mën na bëre, amul lu mu wonul Ama Baldé. Mais jour boobu dafa fekk foofu di répondant ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé. Ama Baldé dékku ko ba daan ko. Ama Baldé jóge foofu dugg ci classe boo xam ne il était même pas le favori. Favori bi ñëpp xamoon nañ la c'était Tapha Tine, c'était en 2015. Ñëpp xamoon nañ ne le favori c'était Tapha Tine. Après kan moo ci topp? Zos moo ci toppoon ak Guy gi la bokkuloon poule. Mu nekk ñeenti adversaires yoo xam ne ñoo raw Ama Baldé ci arène, parce que bi muy bokk ak poule bi ak Guy gi, Guy gi moom moo daanoon Ama Baldé. Guy gi moo njëkk moo daanoon Ama Baldé en 2012. Donc muy dajeeg Zos, Zos bi nga xam ne moo ko mag, te Zos jaaroon Pikine ak Tapha Tine. Mais lan moo ci am? Combat yépp daf ci jëlee victoire. Dafa daan Tapha Tine avec la manière. Tapha Tine bi nga xam ne moo nekkoon l'archi favori, kenn ñemewu ko woon, kenn ñemewu ko woon, ñëpp di ko daw ba Tapha Tine mujj dugg ci poule pour rek bañ a nekk ci, bañ a chômer. Loolu la Tapha Tine def. Tapha Tine bu mu ko defee dajeeg Ama Baldé, Ama Baldé daan ko avec la manière. Ama Baldé daan ko tactiquement nag la ko daan, xeex ak moom ci kaw, jël ko ci suuf. Loolu tactique, il faut nga am tactique pour mun ko def. Loolu la Ama Baldé réussir. Ama Baldé réussir daan Zos, Zos bi nga xam ne moo ko mag, njëkk ko ci arène bi, ëpp ko expérience. Ama Baldé daan ko. Ama Baldé bu mu jógee ci loolu, kan la daan? Ama Baldé jël victoire ci Guy gi. Donc mu nekk trois victoires yoo xam ne moo ko may tey mu nekk mu génn fa premier. Bu mu fa génnee premier, gis ngeen nu mu def. Gis ngeen nu mu def. Après si la jëlee Papa Sow, daan ko avec la manière stade Léopold Senghor. Mais depuis boobu, depuis 2018 ba léegi, Ama Baldé takkul ngembam. Lu tax Ama Baldé takkul ngembam? Lu tax Ama Baldé di toog 4 ans bëriwul? Lu tax Ama Baldé heure bii palmarèsam gënoon mun a yokk, mënul bëre? Je pense que loolu am na ci erreur, mais am na ci responsabilité, mais tamit adversaire mi peut-être am nañ ci responsabilité. Ensuite sens tamit xaw na ko daw, parce que combat ak Tapha Tine revanche bi demoon nañu ba tëgg ko, affaire bi yàqu. Combat moom Modou Lo, depuis bi ñu ko tëggee ba léegi, le 19 décembre 2019 ba léegi combat bi mënul am. 3 at mënul am, 3 atu Yàlla, 3 atu Yàlla combat boobu mënul am. Te ñëpp a ngi ñaan tey combat boobu am, jeexee ci jàmm, ñu xam entre Modou Lo ak Ama Baldé fan la roi des arènes bi jëm. Modou Lo ndax day conserver waat couronne am, téewaat ko Parcelle, di xaaraat beneen adversaire? Ama Baldé ndax day jëli couronne bi, def ni Tyson defoon, ah, def ni Tyson defoon, def ni Eumeu Sène defoon, jëlee ko ci Bombardier? Ndax Ama Baldé mooy nekk le troisième roi des arènes de Pikine? Loolu dinañ ci xam dara, yàggatul dara. Mais lépp lu ma mënta wax daal mooy Ama Baldé, c'est un lutteur, c'est un sacré lutteur, c'est un lutteur boo xam ne dafa endurant, c'est un lutteur boo xam ne dafa ñeme lu metti, c'est un lutteur boo xam ne dafa am fit, dafa mbër la moo xam ne yaakaar na képp ku taxaw ci kanamam rek moo la mën. Te combat bi moom ak Modou Lo, yaakaar naa ne combat la boo xam ne amateurs yi du ñu am déception. Yaakaar mu am déception, combat bu war a dàq ci arène bi la nar a nekk.
Donc daal maa ngi leen di jox rendez-vous prochainement si beneen chronique, si beneen mbër. Mais tey Ama Baldé laa leen andi woon, doomu Pikine, toog 10 ans daanuwul, nekk si 13 victoires, di war a dem bëre ji le combat royal contre Modou Lo.